Bismillah, adduna tukki na day. Dama ne musiba am na. Tribune yéene kaay ne ba Sénégal amee indépendance ak léegi ni la day 1960, waaw, ak 1983 day li xew nii, waaw, dama ne la mësta am laa la wax. Parti socialiste ak Parti démocratique sénégalais day, waaw, bokkuñu ci ay élection présidentielle day maar day tali. La ilaha illallah. Dama ne la mi ngi doog a am ñaari parti yi nga xam ne daal maanaam nag ñoom ñoo fi jiitu day gën fee yàgg ni lé, waaw, dañ leen a sacrifié de. Dëgg la, Parti socialiste mi nga xam ne day mooy bàyyi parti yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal, moo fi gën a yàgg, waaw. Parti démocratique sénégalais mi nga xam ne day mooy parti opposition bu njëkk ci Sénégal gi lé, dama ne dañ leen a sacrifié laa la wax. Te sacrifice bu njëkk bi day Ousmane Tanor Dieng moo ko def, dem jàppale ji nag maanaam kon président Macky Sall mi lé, alliéem la, le libéral. Parti démocratique sénégalais day Abdoulaye Wade ko sacrifié ndax doomam ji rek, ndax doomam ji rek, doomam joojee nga xam ne kon maanaam daa gàddaay, waaw. Te nguur gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk day def nañ seen kéem lay kàttan ba Karim Wade mi lé amul carte électeur, maanaam mënta bokk, waaw, daal di koy lal na ci lu jëm kon ci wàllum ay jafe-jafe kon wàllum tribunal bi lée. Tribune yéene kaay ne xam nga ñàkk a bokk Parti socialiste ak PDS ci élection présidentielle, waaw, loolee démocratie réew mi ci boppam la delloo ginnaaw, barke Rasulullah. Tribune yéene kaay ne te moo ni Ousmane Tanor Dieng day, waaw, ca journal Jeune Afrique 2012 la woon, waaw, dane woon bii mooy combat bu mujj laa la wax, su gañee day dem, su ñàkkee day dem. Waaye gis nga ko tey day Ousmane Tanor Dieng daal, waaw, ma nga toog ca ba nga ma ca Parti socialiste rek. Macky Sall ci boppam daal di yëkkati au conseil bi lée daal di ko koy jébal. Te Tanor Dieng waxuma la sax Parti socialiste bi nga xam ne kon da koo wanteer Macky Sall mi la dee, waaye Khalifa Sall ak ñoom Aïssata Tall Sall day Conseil constitutionnel daal dina leen sànk laa la wax. Yéene kaay gi ne bu dee Abdoulaye Wade day, waaw, ñàkk bokk bi nga xam ne kon dal na PDS ni le dara waralu ko lu dul lànk gi Abdoulaye Wade lànk rek ne bu dul sama doom ji lee dootul nekk keneen. Eh way Samba, te doomam ji lee waa nguur gi ci boppam kon lu ne def nañu ko ngir daal di koy éliminer laa la wax. Waaw, même bu dee sax PDS am na ñenn ñoo xam ne day bëggoon nañu ab plan B, waaye Abdoulaye Wade, waaw, loolee mënu ko woon a yëngal ni dee rek bu dul sama doom ci Karim Wade daal dootul nekk keneen. Eh way Samba, Direct Info ne li tax nag ba base yi, base politique u Abdoulaye Wade yi jàpp nañ ne Wade Wade yi lée dañ leen a trahir. Abdoulaye Wade ak waa këram ñoo trahir waa PDS laa la wax, parce que Karim Wade day, waaw, xamoon na xel ne comme que amul carte électeur mënta nekk candidat. Mais Karim Wade xamoon na loolu. Karim Wade xamoon na ne soo amulee casier judiciaire bu baax ak quitus fiscal, waaw, waay waay, xam nga ne doo bokk, tu es out. Direct Info yemu ca, parce que yéeni kaay Pape Jogoy Fay ba nee na te gis na Karim Wade mi lay, waaw, war naa leeral Sénégalais nag nan la génnee ci kaso bi ak lan moo tax mu génn ci kaso bi. Looloy dëgg. Le Quotidien yéeni kaay ne xam nga lan mooy dëgg, waaw, liste bi nga xam ne kon génnee nañ ko ni la day na ñooy bokk ci élection yi, waaw, mooy président Macky Sall, professeur Issa Sall, Ousmane Sonko, Idrissa Seck ak maître Madické Niang. Ñaari kaay yi day yegg nañ teer. Khalifa Sall, Karim Wade mi lé seen kayitu tribunal yaa leen daaneel. Évidence yéene kaay ne dindi bi nga xam ne nag maanaam kon dindi lañ leen ko ni la day, waaw, seeni militant, waaw, daal dinañuy mer bay bëgg a dee ba taal ay pono ci ñaari voie wu Sacré-Cœur ya. La ilaha illallah. Dama ne la police yi day sàndante nañu ak ñoom kon ay grenade lacrymogène laa la wax, daal di bloqué kon circulation ba. Yéene kaay gi ne comme ni ko sénégalais bëree bëri waxee rek, Macky Sall daal doole la jëfandikoo ngir éliminer adversaire am yi gën a sérieux. Évidence yéene kaay yemu ca, ndaxte nee na étudiants yi nga xam ne nag ñoom ñooy bokk ci Parti démocratique sénégalais day jaxal nañ kon Cheikh Anta Diop ba démb laa la wax. Les Échos yéene kaay ne jaxal gi kay démb, waaw, diggante policier la day ak ndaw yi nga xam ne ñoo ànd ak Khalifa Sall laa la wax. Mbir mi tàngoon na lool. Babacar Toy Ba, waaw, nee na Macky Sall mi lay kon ka raag la bëgg xeex rek, wallaay dina kom il l'aura. Maître Khoureychi Ba nee na lii yëfu wëyu la, c'est du banditisme de haut vol, sàcc la. Omar Sarr daal dinay xam le ne PDS day, waaw, danañu fayu de, maa la ko wax. Te luy ñiig Macky Sall mi lay rek moom mooy njaag, barke Rasulullah. Waaye nag na ko leer ne moom Macky, waa Parti démocratique sénégalais di PDS day fas yéene wu ñoo toog ni lé ñu leen di rend ñu ne pat duñu ko def, du ma ko def, du ma ko def, du ma ko def. Bougane Gueye Dany day, waaw, nee na sénégalais yi nga xam ne am nañu leen miti, jóg leen, ay waay, yeewu leen, lànk leen ci massacre di musiba bi nga xam ne kon moom la Macky di teg ci ndoddug askan wi lée. Enquête yéene kaay ne Bougane Gueye Dany woote na de, waaw, Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne yéen sénégalais yéen laa wax, yeewu leen, dug leen. Macky Sall la mu diggee woon mi ngi koy def de, ne dal nan la opposition bi, toroxal leen bañ ne dootu toral, dootuñ tekketi dara, réduire l'opposition à sa plus simple expression laa la wax. Macky nga ca. Bougane Gueye Dany ne ñaar yi parti yi nga xam ne kon ñoo gën a yàgg Sénégal, Macky éliminé na leen, PS ak PDS. Waaw, Macky Sall lépp lu mu diggee woon defu ca dara, won naan na ko. Macky ne woon juróom-ñaari atam yi lée dana ko def 5 at, furaas daal di xideen, defu ko. Macky Sall moo ne woon du fal rakam ji le mukk ci këru àdduna. Alioune Sall du dégg décret, Macky Sall la ko waxoo, defu ko, fal na ko. Mu profité ci tappale wu jógee ci atekatam ak i saane goo xam ne kon jógee na ci premier ministre am, ne woon gars yi duñu weesu juróom moom ak ñeent. Ministre de l'intérieur am day fu ne la wër, xam le ne sama parti laay liggéeyal ba pare balaa maa liggéeyal réew mi. Bougane Gueye Dany yemu ca, ne Aly Ngouille Ndiaye day nee na li muy liggéey mooy Macky gagné rek, ëpp na. Bougane Gueye.
Gueye Dany ne Sénégalais yi am lu leen miti, jóg leen, yeewu leen, luy njig nag ñun ñooy njaag, nous sommes coupables de. Lan moo tax ñuy nangul Macky Sall mi ne la nga xam ni kon moom lañ bañaloon Abdoulaye Wade, te Macky Sall sax di def lu yées li Abdoulaye Wade doon def? Kon jug leen, lànk leen. Yéene kaay gi ne Alaaji Malick Gakou day ma ngay yóbbooti kalaame rek, ay recours. Waaw, Réew mi quotidien gis nga kalaame yooyu, recours yooyu, waaw, perte de temps la, bàyyi leen ñu bañ a xeex rek. Le Témoin yéene kaay ne en tout cas juróomi candidat la ñu mujj jàpp ne ñooy dem ca élection ya. Juróomi atekat yi day dëggal nañu yonent Yàlla Muhammad, mais tey yonent Yàlla moom Muhammad bun mi ne wuñ duñ passé juróom, tey juróom lañu. Vox Populi ne waa éliminé bi nga xam ne kon dindi nañ ko Karim Wade mi le ak Khalifa Sall, waaw, kan moo ca nar a profité? Seeni électeur kan la ñuy voteel? Looloo jara laaj. Exclusive yéene kaay ne en tout cas juróomi fasu naaru góor tey ñooy départ, ñaari kaaya téye nañ leen. Dakar Times ne xam nga renseignement yii lan la ñuy jariñ? Xanaa fàggandiku. Dakar Times moo fi waxoon ne Ibrahim Boubacar Keïta ak Macky Sall day la leen renseignement généraux yi wax mooy da ngeen di dem deuxième tour. Président Mali demoon na deuxième tour, Macky Sall nag ngir mu bañ a dem kon deuxième tour, waaw, renseignement bitim réew yi ak biir réew mi day dañ ko ne wàññil candidat yi, contrôler processus électoral ba, opposition bi fi ñuy jëlee xaalis bloqué ko, soo ko defee day mën ngaa gagné élection yi premier tour. Eh way Samba mbéta jimboori. Professeur Ngunda Mbuub ci 24 heures, waaw, nee na Conseil constitutionnel day dafa violer loi bi laa la wax, loolee du yoon, la ñu gis démb day du yoon laase. En tout cas Macky Sall jot na kon ci train ba de, Macky kay ca train présidentiel ba. Évidence yéene kaay ne gis nga train express régional bi de, waaw, mooy ndayu problème bi ci biir réew mi laa la wax, problème mu kese la. Vox Populi ak Tribune yéene kaay ne Macky Sall kay ma ngay inauguré ab sànce boo xam ni parewul. Yow lu parewul noo koy inauguré? Looloo jaaxal ñëpp. Ousmane Sonko ci Tribune yéene kaay ne te Macky Sall kat pour muy inauguré nag train express régional boobee, waaw, waa France dañ koo laajaat 150 millions d'euros, daanaka 200 ci ay milliards. La ilaha illallah. Te nguuru Sénégal gi, waaw, nee na 500 milliards, 500 milliards la ca def. Ousmane Sonko ne du dëgg, wan naa waa réew mi yëpp ne 1200 ci ay milliards lañ ca def. Buñ ko toftalee nag 150 millions d'euros yi la, léegi nguur gi train express régional bi, waaw, 1400 ci ay milliards la ca def, 1400 milliards. La ilaha illallah. Yéene kaay ma jamal jaa ngi ne en tout cas Macky Sall de ñi nga xam ne train bi lor na leen, waaw, dalal na seen xel de. Journal bi ne 50 milliards dana génn ngir ñu ndàmpe leen ko. Alaaji, réew mi de xam naa li fi ndàmp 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 bu doon liir la bu ñuy dàmp day damm na wala mu dee. Xëj na signification inauguration moo mujj changé ci dictionnaire bi te yëguñu ko. Boo paree mën na la tëjal.